Waaw, daw na dóori ko mu jël ko, jël na dóori na mu jël ko, waaye Njaay lal na ko, sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione, Njaay ak Baye Mandione, bës na ko, daan na ko, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi ñuy suivre ci seen chaîne bi ngeen bëgg lool di ko topp, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. Tey nag ñu ngi toog ci màkkaanu les arènes, am benn gan bu mat gan muy Babacar Diome. Ñi naan ko Babacar Lutte TV, ñi naan ko Babacar Leewtoo, ñi naan ko Babacar Equivox, ñi naan ko Babacar les arènes. Tey moom la ñu fas yéene teg toogal tey, bokk ak moom laaj ak tontu, ndax bëri na ñu koy seetaan, di ko dégg, di ko gis, di ko déglu, di am mbégte lool ci ni muy doxalee liggéey bi, si ni muy waxtaanee ak nit ñi, si entretien yu neex yi muy def ak nit ñi, te peut-être xamuñu kan mooy Babacar. Donc ñu jàppoon ne baax na tey ñu ñëw ji janoog moom, am seq ak moom laaj ak tontu. Sëñ Babacar, bu ñu lay njëkk a laaj tey mooy Babacar yi fan la? Chaque jour ñu ngi dégg ak yaay. Xam naa Babacar a tax si ambassadeur yu gën a mag ak yaay la nga bokk. Fan ma ak yaay nekk ak ban région la nekk?
Abu, balaa loolu dama lay nuyu bu baax a baax a baax, yow bi ma seqal waxtaan bi, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Di nuyu caméraman bi ne ci caméra bi ak montage muy yàgg maar. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu topp di ñu seetaan na. Di la ñaanal jàmm encore une fois, di ko sàkku ci ñoom. Waaw, macha Allah, mu mel ni kon su ma juumulee sax lim nga passage bi moom, jaar-jaar bi Lutte TV, Leewtoo, Equivox ba tey les arènes. Am na solo. Babacar nag, bon, Babacar moom doomu Sénégal la. Di africain, fier d'être africain, fier d'être sénégalais. En même temps tamit di doomu séréer. Aussitôt fier d'être séréer, di bawol bawol tamit, fier d'être bawol bawol. Yaa ngi dégg, dëkk bawol. Ci bawol bu ñu ko waxee nag mooy région de Diourbel, sama département di Bambey. Man nekk ci benn arrondissement bu ñuy wax Ngoy Aliou Sylla, foofu la sama commune jokku comme arrondissement. Ma dëkk ci benn commune nag bu ñuy wax commune Ndondol. Yaa ngi dégg, dëkk ci benn village bu ñuy wax ak yaay, nekk ci commune Ndondol, 1 kilomètre de Ndondol. Muy ci profito di nuyu waa commune Ndondol yëpp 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 yëpp, rawatina nag ku nga xam ne saa yu may nuyu commune Ndondol rek dama ko si faral di jiital, muy l'ancien maire, président comité sénégalais des droits de l'homme actuellement, muy maître Pape Sène. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu l'actuel maire bu fa nekk muy Edouard Sène ak waa commune bi yëpp, mais di nuyu waa ak yaay, di leen wax mention spéciale, parce que tamit ak yaay moom mooy suma lépp daal, moom lay waaje, moom lay wàllee, fa laa fekk baax. Yaa ngi dégg.
Fa la baax fekk.
Fa la ma baax fekk tamit. Kon maa ngi nuyu waa ak yaay yëpp, rawatina nag jeune ak yaay yi. Waa ak yaay ca kanam, maa ngi leen di nuyu, rawatina le président Malick Diouf ak membre yi composé ak yaay ca kanam yëpp. Waaw, di ñaanal suma ay wayjur. Wayjur bu góor di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wëral ay cëram, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama wayjur bu jigéen bi nga xam dafa dëddu tamit, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin, amiin.
Mook bépp jullit bu tëdd ci suuf. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu samay soxna aussitôt tamit.
Say soxna.
Waaw, di nuyu samay doom, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, say soxna, parce que ñu fàttali ne yorul benn de, moom borom ñaari galon la. Te xam naa jombul fii ak déwén wala déwén jéeg wala 2 ou 3 ou 4 ans, ah, mu nekk trois wala quatre galon. Yal na ko def bu ndëgam moo gën ci moom. Sëñ Babacar, dañ lay dégg ba barki démb rek bi lay mujjee dégg, yaa ngi koy fàttali. Nga bi ngay jël, xaw ma ban entretien la woon, yaa ngi naan doon nga jaay fëgg jaay ak yooyu. Kon dafa mel ni balaa ngay dugg ci làmb, ligue Sénégal yëpp yu bëri def mooy wàllu commerce. Yow da nga ko def, da nga ci jaar.
Waaw, ñun xam nga comme ni ma koy waxee rek, bool bool moom boo jógee dëkk ba booy ñëw, boo saaganee booy ñëw mbuus 100 franc ngay yor, mbuus bi mën naa la cay nekk du jar sax, la cay nekk yëpp boo ko estimé du mat 2000 francs. Yaa ngi dégg? Mais boo ñëwee, ah, li ngay liñ lay njëkk a xeertal mooy liggéey. Boo jógee dëkk ba di fële di ñëw Dakar, maanaam booy ñëw doon di dara, mais boo ñëwee nag dañuy fexe booy ñibbi nga yóbbu dara. Bi may ñëw Dakar, bi ma fi ñëwee, li ma njëkk a def sax mooy mécanique laa njëkkoon di def. Ba benn moment après, bon, ma bàyyi ko, nekk si jaay bi. Maa sama benn xarit bu ñuy wax Abdou Aziz Ndiaye, dëkk ak yaay. Sama ami intime, maa ngi koy nuyu bu baax baax a baax. Ñuy jaay ak sama benn grand bu ñuy wax Modou Sène Korkumba. Ñu nekk si wàllum jaay mi.
Di jaay, jaay, jaay fëgg jaay bi. Waaw, fu ne jaay naa fa fëgg jaay, marché Tilène. Xam nga, fu nekk dem naa fa jaay fëgg jaay biir dëkk bi, ay HLM, Grand Dakar. Benn tali, ma ciy profité di leen nuyu ñoom ñëpp, ay zone A, parce que bëri naa fa ay soppe. Ndax loolu événement yi tamit dama doon dem Magal Touba, gàmmu Tiwaawan tamit vraiment, ah. Yooyu yëpp dañ ci doon dem di campagne yi, di gàmmu Njaasaan. Waaw, mu mel ni yooyu yëpp jaar nañ ci. C'est juste que rek pour fexe maanaam am lu nga xam ne dinañ ko suturloo. Te du ñu ñaan kenn, du ñu taxaw fenn ñu ñàkkal ñu fulla wala ñu ñàkkal ñu fayda. Te ci loolu la ñu ne, logique boobu la ñu nekk ba tey di ci continuer.
Très bien. Kon yàgg nga si njaay mi kon. Xam naa moo sekki kon nag mel ni kon wàllu école bi, xanaa kon li mbëri naan CM1 xaw ma mooy classe su naan Nante tey.
Nante.
Kon xam naa xawoo ca yàgg, xam naa dem wuti beeg yooyu moo gënoon kii ba.
Non, Man école moom bu bëggee dégg sax moom Dama see jaarul nag.
xawoo see xuus lu bëri. Xuusu xuut jaaroo si.
Waaw, jaaruma école.
Ok.
Bi école bi ma jaar daara laa jaar.
Mais jàng nga alxuraan. Waaw.
Alxuraan.
C'est bien.
Waaw, bi gën. Boobu moom laa def.
Très bien.
Waaw.
D'accord, leer na. Babacar, ku ne séeréer rek wax làmb, loolu moom xam nañ ko ñun loolu la ñuy fooye. Boo juddoo rek làmb ngay njëkk a fooye. Ndax làmb bi ngay topp di nekk ci bëgg ko, xam ko lool, macha Allah, ndax da nga koo ñëwaale ba nga jógee Bawol du ñëw, da nga ko indaale, wala da nga ñëw ba Dakar bëgg ko, ak kañ noo ci duggee ak kañ nga ci dugg làmb?
Waaw, lamb moom maanaam comme xale rek, xam nga dëkk ba boo fa nekkee nag xale, fo bi mooy affaire yooyu lay doon, ay bëree, ay jàppal bàyyi. Yaa ma gën a xam. Xam nga lamb moom sunu culture la. Boo déggee ñu naan lamb sunu yëf la, parce que maanaam xale sénégalais bu nekk xale, da nga koy jógaale bi ngay nekk xale.
Da nga ciy judd.
Même booy dem école di jàngi, loolu yooyu daf fay am, ngay dem daara ja daf fay am.
Boo ne dëkk ba. Récréation da ngeen di bëri.
Récréation, voilà.
Lamb yi da ngeen di bëri.
Voilà, yooyu yëpp day am.
Waaw, lépp, waaw.
Kon noonu la ñu toppee dëkk ba, ñu di ko dund, di ko fa dund, bëggoon ko, daan ko defantu, di def ay fo yoo xam ne day niroog bëre. Yaa ngi dégg? Loolu poussé ñu ci. Ñu am koo xam ne tamit dañ ko bëggoon lool bi ñu nekkee xale bu ndaw, nekk dëkk ba, daan ko dégg nii, des fois ñu gis ko ci image, mu jafe woon ñu sax ñu gis ko ci image, mais des fois ñu gisaan ko, mais mu nekkoon koo xam ne dañoo amoon ci moom, dama amoon ci moom cofeel trop. Moom mu nekkoon mbër bu mu bëggoon. Waaw.
Muy?
Muy Moustapha Guèye.
Tafa.
Waaw.
Tafa Gueye bu Fass.
Bien sûr, waaw.
Deuxième tigre, waaw, kooku ñi ñëpp ko bëgg.
Waaw, bi ma nekkee xale Vraiment, waaw.
ndax mu mën bëre. Waaw, mën bëre.
Moom bañ naa ay photom sax dama ko am. Dama ko doon jënd, dañ ma ko daan jëndal di ma ko ndil. Photo Tafa Gueye.
Très bien.
Am na ci yoo xam ne maa ngi ko garder ba tey.
Ba tey.
Ndax bëgg bu ma ko bëggoon, wax dëgg Waaw.
Waaw, loolu leer na, loolu leer na. Waaye teewul ba nga demee ba ne si liggéey bi it, am nga professionnel bu mat bu tax sa liggéey boo ko war def da nga koy def. Donc balaa ñu ñëw foofu sax, déjà mooy Babacar, mooy li ma ko waxee sànq si bi may ubbi Lutte TV nga njëkkee, Yàlla dogal nga jóge fa dem Leewtoo, jóge fa dem Equivox, ba tey Yàlla dogal yaa ngi tey les arènes. Xanaa liñ naan ku dul tukki du xam fu dëkk neexee la. Lan moo waral Babacar foofu yëpp mu fay mu jaar fa, ak yan ban expérience la am si jaar-jaar boobu yëpp?
Waaw, bu dee Lutte TV moom, damay remercier groupe baax d'abord, parce que lépp ñoom la. Parce que ñoom ñoo tax monde médiatique découvrir Babacar. Ma ciy profité nuyu le président Massamba Dieye, ñoom Sora Malick, Khadim Balla, ñoom Lamine Eumeu Sène, Laay, ñoom tout ça, su ma limee dinaa juum. Ñoom ñëpp maa leen di remercier parce que ñoom ñoo ma boole woon ci seen kuréel, ma daan dénkoon ma seen communication, ma daan dem si télé yi ak rajo yi défendre kii ba ñu bëri découvrir ma foofu. Ki nga xam ne nag moom moo waral Lutte TV muy Buzz, Yàlla dafa dogal ñu xamante boobu moom mu ngi fii di jàng. Ñun ñu xamante, man moom ak Lamine, ba xelam ba bi mu créé Lutte TV moom de, après sax jóge na fi dem Canada créé Lutte TV, te man yëgu moon sax ne loolu am na. Yaa ngi dégg? Après par la suite nag, bon, ci la déggee, maanaam ci la Lutte TV amee. Yaa ngi dégg? Mais boobu moom mu ngi Canada, mais boobu Lutte TV mu ngi, mais nekkul woon lu nga xam ne lu ki woon la daal. Après bon, man Yàlla dogal tamit groupe baax boobu ma bokkoon, ñu daan ma def loo ay revue de presse bu ñu xëyee. Ne ma boo xëyee te dimbali ñu nga jënd journal bi, nga jàngal ñu ko, dugal ñu ko ci groupe WhatsApp bi. Su ma xëyante tamit, bu ma toogaan marché Tilène ni, bu ma sottewaan ba bagage ba pare, balaa may commencé jaay sax dinaa jënd, profito ut sunu làmb, defal leen ko revue. Gars yi partagé ko. Ñi di ko partagé nag, affaire bi di tas ci àddina bi. Ba Buzz nekk depuis Canada jot ci, ah. Su jotee par la suite, loolu nag moo indi.
Moo indi seen contact.
Waaw, contact Moo indi liggéey bi ci Lutte TV.
ba mu jël la. D'accord.
Après bi mu jógee Canada nag, woo ma këram, ñu toog waxtaan, mu ne ma daal lii dama bëgg nga ñëw di ko def fii.
D'accord, waaw.
Parce que lii yaakaar naa boo ko exploité, war na la jural leneen ëllëg. Waaw, te loolu mbir mi foofu la jaare. Ñu di ko def benn yoon par jour, par semaine. Après deux fois par semaine, ba par la suite ñu ne nañ koy def semaine bi yëpp.
Waaye lii wane ne jóge woo fa ndax xuloo wala nangam, mooy tey la sa relation ak Beuz wala Lamine, ku ne xam na la ak yaa Lamine, jaratu sax waxaat gën a kii. Donc loolu ça veut dire que jóge woo fa ngir mer wala nangam, mais da nga fa jóge peut-être waroon sa mission.
Moo la waroon yóbbu nga def yeneen expérience.
Waaw, xam nga Beuz moom, dama naan sax su ma ko sañoon wax, dama naan Beuz ku xuloo ak moom yaa ko tooñ. Ku xuloo ak Beuz yaa ko tooñ. Parce que ni ma ko xamee moo tax. Ki nga xam ne da ngeen xamante ba muy jàng, mu jàngi dem Europe dellu si te mu amul benn changement boo gis ci moom, bu nga xam ne nii wane na ne moom wane na boppam ci rëy wala ci réew wala ci nangam. Kon kooku defe naa nit ku nite la. Beuz ku ñu yar la. Encore une fois, defe naa ne ñu nekk fa nekkin mu nga xam ne nii rëcc wuñ lañ fa nekkee, ndax lu bare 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 tey, muy man, muy Lamine, muy Mohamed, Pape Bouba, Papa Ndiaye, ku ci ne foo toog ginnaaw boo sant Yàlla, julli ci ki gën muy Nabil Moustapha, ñaanal say waajur, war nga ñaanal Beuz, ndax bëri lu bëri lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun.
Moo ko def ci
du ñun kese, nekkul ñun kese. Du ñun kese. Parce que Beuz ñi meloon ñu bare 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 bare. Yàlla xam na ko. Bon, moo tax nag bañ fa nekkee tamit, nekk fa ba benn moment, ay contact di jóge fu nekk pour bëgg Babacar. Man tamit, ah, nit tamit des fois da ngay am audace su jéem a relever ji benn défi.
Waaw waaw waaw.
Bon, par la suite Pape Thialis Faye contacté ma, am na ñeneen ñu ma contacté woon, du ma leen tudd. Mais comme fay laa jotoon liggéey, moom mu contacté ma, ñu toog waxtaan, après ma dem.
Jóge fa dem.
Bi ma ñëwee tamit, bi ma ko waxee Beuz tamit, Beuz rafetlu ko. Ne ma moom lii la ci bëgg. Nekk la ma doon wax, mu ne ma dèjà yegg si na. Mbir maa ngi nii dèjà. La ma la doon gëmloo, kon affaire baa ngi nii. Te di nga ci amaat yeneen yeneen. Loolu moom mooy yóbbu Leewtoo. Defe naa tey sama relation ak Beuz moo gën a dëgër sax bi ma am ak waa les arènes. Loolu la Yàlla dogal. Bi ma am ak Lamine kazalika naka noonu. Kon defe naa ne comme li may wax rek, nit ki du da ngeen di liggéey tàqalikoo rek nga boo ko séenee di teggi wala bu la séenee di teggi. Man dama jomb naa sax loolu man. Jomb naa loolu, waaw.
Jóge fa dem Leewtoo, jóge fa dem les tey nga nekk fi tey les arènes.
Dem Equivox, Waaw, fu ci nekk rek, li ma wax rek, même Leewtoo tamit ka ma fa seqaloon ba mu fa jógee tamit, li ma wax laay waxaat rek. Moom itam ci jàmm lañ nekk, Pape Thialis Faye, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Ba Yàlla dogal ma war fa jóge fa relier waat feneen beneen défi muy Equivox. Mais ku mu ci mën a doon, muy Pape Thialis, muy Mamadou Seck, amu ci kenn koo xam ne rek Babacar dina daje ak yow di passer à côté wala muy Non, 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 du ma ko def, parce que li tax mooy sequ mësuma seq ak ñoom lu ma ñàkkal fay des ci sa, maanaam ci seen kanam.
di sëgg. Très bien.
Sant naa Yàlla bu baax a baax ci passage yi ma jaar foofu. Amee naa fa tamit expérience, parce que Leewtoo ba ma fa demee, ay journaliste laa fa fekk, ñoom Ndeye Coumba Fall, Aïssa Faye, Awa Maroon, ñoom laa fa jot a fekk, te ñooñu ay liggéey nga ak ñoom, xam nga ne ay journaliste lañu.
Waaw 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 waaw
Equivox tamit bi ma fa demee tamit, amaat naa fa beneen expérience, ndax ña ma fekk ay techniciens.
Waaw, ñoom El Hadj.
Waaw, ñoom El Hadj, ma koy nuyu. Ñoom itam ñu yokkaat ci man lu bare bare, surtout El Hadj. Ba ni ma ñëwee fii fekk si waat la.
Les arènes, d'accord, incha Allah. Am na solo. Làmb ji, ku ne ku wax làmb wax ne xam ne dama siis. Làmb yombul, sëñ Babacar. Sport la, waaye bu xaw a wuuteeg yeneen sport yi. Mooy dañoo siis. Man ak Babacar tey bu ñu nekk adversaire, bu ma gisee Babacar di wax ak yàgg, wala Babacar gis Abdou di wax ak yàgg, am na nu muy léeg relation yi ak mbër yeeg yooyu, naka la demee?
Waaw, bu dee sama diggante ak mbër yi la moom, foofu moom li may wax rek mooy man moom, comme li may wax chaque jour rek, man bañ naa ko ba soo ma dékkee micro may jàngat, nee naa leen man du ma wax ci wàllu mystique, du ma wax ci yenn détails yi. Man ci cadre sport laay wax. Cadre sport boobu may wax nag, du ma si ragal. Bu combat taxawee nga laaj ma ay fort ak i faay, dinaa la wax la ma xam. Favori itam dinaa la wax kii favori, ndax amul sport bu ñuy dem te amul favori. Mbër yi, Yàlla dimbali na ma, ah, ba fii ma koy waxee nii, sa touche du bois, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci li ma xam te di ko dund. Aw ma ci kenn benn jafe-jafe. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que li tax mooy jox nañu ma cër, parce que nit ki balaa nga koy laaj cër bi nga koy bi mu lay jox, yow da nga koy yóbbul cër ba pare. Cër laa leen yóbbul. Bi ma demee tamit, ñoom cër bu mat sëkk laa fekk ñu jox ma ko.
Très bien.
Moo tax mbër mu ci mën a doon rek, la ko dale ci roi des arènes ba
ki nga ci yow daal li ñu koy wax.
Waaw, ba kii mujj am tey licence. Ñëpp ay maanaam ku ci Babacar abordé rek, di nga ko wuyu ci wuyu boo xam ne Ubbeeku lay doon quoi.
Yàlla na loolu wéy.
Loolu nag man ak ñoom ñoo koy seq di ko partagé.
Waaw, Loolu Li koy maye mooy xam sa liggéey.
parce que ñoom it ay nit lañu comme tout le monde. Voilà.
Xam sa liggéey, xam sa nekk un professionnel abouti, xam def différence entre liggéey ak relation ak leneen.
Waaw.
Ku ne am nga, mën nga am relation boo paree sa liggéey. Bu la neexee fanaani kër mbër wala nangam loolu, mais bu liggéey taxawee, ñëpp ni la ñu mel. Loolu tam xam nga ko. Yaa ngi koy doxee, macha Allah, yàlla na Yàlla. Mais tey ndax jombul am na lu la gën a neex ci sa bi nga nekkee ci làmb ba tey, di téye micro, di wax, di nangam, am na lu la gën a neex événement, moo xam làmb boo reporté la, moo xam événement la, moo xam sa relation moom, mais lu la gën a neex nga téye ko ci làmb, c'est quoi, Babacar?
Waa, événement yi ma ci marqué nag dafa xaw a bëri.
Dafa bëri. Mën nga si lim ñaar ba ñett.
Dafa bëri, parce que bu dee lutte simple, am na lamb bu ma reporté woon Lutte TV, man ak Lamine, ca Kaolack. Luc Nicolaï moo ko tëggoon. Oh, lamb boobu marqué na ma trop.
Kan moo jëloon la boobu làmb?
Lamb bi maay Waaye kan moo ko jëlee woon? Est-ce que du Franc? Defe naa Franc moo ko jëloon.
Moo ko jëloon, d'accord.
Waaw, non, Zambala du moins.
Zambala.
Zambala moo jógee France ñëw jël ko.
Zambala.
Voilà, Zambala moo ko gagné woon, maa ngi koy rappelé wu. Loolu dootuma ko fàtte. Reportage boobu c'est autre chose, dafa amoon niveau. Bon, am na yeneen reportage ci li affaire frappe bi am na. Xam nga, Mama Lamine mi waroon a bëre ak Bour Sine. Seen ko mi waroon a bëre ak ki nga xam ne moom mooy bëri ki démb Garga 2.
Garga 2.
Combat am ak Bour Sine tamit.
Waaw.
Reportage boobu reportage bu ma neex la.
Bu la marqué la, waaw.
Waaw, parce que bon, reportage la boo xam ne foo tourné waaroon da nga doon dégg gars yi di ko toppandoowaat, di ci waxaat, di ci wax, di ci wax.
C'est important.
Yaa ngi dégg. Balla Gaye 2 Modou Lo tamit nekk na reportage.
Premier wala deuxième combat?
Non, non, seen deuxième combat.
Combat bu mujj bi,
bu mujj bi. Modou Lo ak Eumeu Sène tamit. Même chose.
D'accord.
Waaw, parce que li Waaw, bu mujj bi, parce que bon, daf ci am yoo xam ne ni dama ko ci doon wax.
bu mujj bi tam.
Nit ñi duñ ci bàyyi xel, par la suite.
Yàlla def mu loolu am.
Maanaam loolu feeñ ci.
Très bien.
Yaa ngi dégg. Am na ci ay combat yoo xam ne am na niveau ba ci bëri ki démb bi ma reporté ak les arènes, Ndiaye Tine ak
Waaw, Mbaye Mandione Junior. Waaw, waaw.
Waaw, bëri na daal, su ma ko dee lim du ma fi jógee.
D'accord.
Bëri na ci ay combat yoo xam ne nii Ay fait yu ma marqué la, dafa nekk na nag boo limee doo matal quoi.
marqué na la.
Mais bëri na ci combat yoo xam ne
Mais ku wax lii wax la ca des mooy jombul tamit am na lu la xaw a marqué ci loo xam ne lu la metti la, loo xam ne lu la metti ci événement lamb wala ci combat wala ci événement, est-ce que am na?
Waaw, lu ma ci metti de du mën a am, ndax ku ne képp kuy am lu lay neex di nga am lu la naqari. Waaye lu ma metti nag ba mu war ma tuuse, ba ma toog di ko citer, di ko wax wala di ko dund, non, sérieusement parlant, boo bëggee dëgg dëgg, gisaguma ko moom.
Amagoo ko.
Waaw, parce que li tax mooy dama gëm ne lu ñëw rek suñu borom la quoi.
Très bien.
Waxuma nag du ma am lu ma naqar, damay am lu ma metti. Waaye kantaan nag ba mu yëggal ma ci benn niveau boo xam ne nii damay toog di mu di ma travailler, di ma indil ay kii. Non, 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 dama naan non, parce que li tax mooy dama gëm ne rek lépp suñu borom bi la quoi.
Très bien. Yan mbër ñoo gën a marqué, Babacar? Am na ci mbër yi, moo xam yu démb yu tey, est-ce que am na mbër yu la gën a marqué wala?
Waaw, mbër yi man, waaw, mbër yi moom, xam nga, boo nee mbër yi démb moom, man ngaa ñëw ci ñu bàyyi làmb. Xam nga Yékini, ku ne marqué wu la te nga fekk tuuti ci carrière am, te nga fekk carrière am, da ngay wax lu la neex par rapport ak ni mu doxale ba ni mu jeexal la làmb. Yaa ngi dégg? Tafa Gueye bi nga xam dama ko doon supporter ba nekkee xale tamit, marqué na ma. Yaa ngi dégg? Mohamed Ndao Tyson ni mu révolutionné làmb tamit, ku nekk la marqué. Yaa ngi dégg? Bon, génération bi ci topp tamit marqué nañ ñu, ah. Waaw. Bombardier mii tey, carrière am ni mu ko géré ba fi mu nekk nii tey, di bëre, di xëccoo, di daan, ñu koy daan ak ay xale. Loolu tamit lu ñu marqué la ci hygiène de vie. Yaa ngi dégg? Parce que itam ñi muy bëreel tey mën nañ ne moo leen jiitu ci as tuuti. Même ba ci Eumeu Sène.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Mais tamit boo ñëwee ci ay xale yoo xam ne dañoo kujje kujje gu tar, boo xam ne gu marqué waa làmb la, mooy Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Est-ce que loolu dootu na amaat ci wàllum
engouement, popularité.
kujje, Waaw, popularité.
Engouement bi.
Xëccoo.
Waaw waaw.
Waaw, loolu tam dafa marqué.
Am solo.
Loolu tamit lu ma marqué la. Parce que bon, def nañ ko ci cadre sport te génnuñu ci cadre sport. Ba ku ci nekk tey la nga ci war a, la nga war a def, def nga ko ci cadre sport. Te terewul seen diggante maanaam ñaawul.
Très bien.
Ndax li tax mooy dama fekke bi way juru Balla génne àddina, Modou ñëw fa. Ma dégg seede ba ko Modou ba ko Balla seedeel.
Très bien.
Te loolu dafa nekk lu am am solo.
Am na solo.
Te terewul bi ñu waree kujje, dañuy wujje.
Très bien.
Waaw, mais nag bu yooyu jeexee day jeex.
Li duuf si nag bi xejul ci cin li. Ba waxtaan ak Babacar mënta doy. Bu doon journée sax mën nañ ci waxtaan, ndax macha Allah jaar-jaar bi mate na ko tout ça. Mais il faut ñu jeexal. Loolu la liggéey bi laaj, mooy fi ñuy jeexalee mooy liggéey bi ak jafe-jafe yi. Reporter bi léeg-léeg mu metti, léeg-léeg nga dem diw organiser làmb, waaye nee na benn reporter, benn site du fa dugg. Jafe-jafe yooyu ngeen di jàkkonteel si wàllu liggéey bi, noo koy dundee yow, Babacar?
Waaw, loolu moom comme li ma la waxoon sànq la rek, maanaam àddina nit ki boo jëmee ci benn mbir di ci liggéey, xaaral ne li nga ci war a mën a amee ay bonheur, ay bànneex, noonu nga ci war a mën a amee ay malheur. Yooyu yëpp da nga koy sóoraale. Moo tax nag man amu ci benn bu may ébranler. Non, non, non.
D'accord.
Parce que li ma gëm mooy ki amee xaalisam, amee structure am, organisé. Yaa ngi dégg? Xool ne moom nii lay liggéeyee. Ah, te bokk ngeen ca gis-gis. Wax dëgg Yàlla, pour man boo ci xuloog moom yaa ko tooñ.
Très bien.
Man personnellement gis-gis boobu laa ci am. Moo tax rek nga ne site bi du dugg ak kii dugg ak kii du dugg ak yooyu yëpp, dama ciy rafet njort, damay jàpp ne xëy na borom tey lii moo ko arrangé, moo tax mu def.
Mu def ko, waaw.
Loolu tamit du ma ci blâmer qui que ce soit.
Exactement.
Dama cay rafet rek bu keroogee. Parce que li tax mooy àddina daa gudd tànk. Te maanaam Olof ne na àddina moo weeru koor a yema, fekk doog jotul rek jubu weesagul.
Très bien.
Kon tamit fekk ñu ngi dund di avancer rek, gëmal ne lépp mën a nekk. Mais tey làmb moom nit da koy organiser tey, organiser ko ci benn contexte boo xam ne nii du ko permettre xëy na mu bàyyi ñu couvrir ko Comme si yëpp, parce que ñàkk lu mu signé, parce que monde bi léegi ku ne xam ne muy doxee. Waaw, bu ko defee nag, bu keroogee itam da ngay respecté nit ñi.
Très bien.
Da ngay respecté tamit que organise, parce que daf ci am boo xam maa ngi koy rappelé wu ci Leewtoo la ma dale woon. Combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo bi ma ko reporté ba mu jeex. Bon, sur le coup ma dugal vidéo bi, fekk respecté wu ma timing bi, heure bi ñu joxante woon. Vidéo bi commencé daw, bari doole trop. Après dama jekki ay 0 heure, 1 heure du matin, gis ñu dindi ko. Waaw, mais après bi mais tamit dama xam ne ci laa jógee itam, ma jël ci leçon. Waaw, xam ne man ma wàcc yoon.
Très bien.
Xam nga tamit li nit ki da ngay assumer, boo wàccee yoon, nangul na nga wàcc yoon.
Yaa wàcc yoon,
pour bu sanction ñëwee nga mën a xam ne kat liñ ma sanctionné, man mii, man maa wàcc yoon.
Man maa tooñ. Très bien. Kon nag mbokk internet yi, loolu lañ leen indiloon tey. Jomb dinañ fegguwaat ci yeneen i anam di jàngatu actualité làmb. Waaye tey daal loolu lañu indi woon tey. ci Babacar koy gërëm.
Mais Abou, balaa ngay balaa balaa nga waaw Ba li may tàggoo rek mooy massawu waa Sénégal ci fan yi tiis yi fi xew ci dëkk bi.
Babacar, la ngay jeexalee?
Ay génn àddina yoo xam ne yu metti la. Di ñaanal Yàlla ñoo ñu dëddu, Yàlla na leen Yàlla jéggal.
Amiin, amiin.
Ah, di gën a waxaat suma moroomu jeunes yi rek. Nañu gën a xiir suñu bopp ci liggéey. Nañu gën a xiir suñu bopp tamit ci nangu kilifteef, ndax ñun ñëpp ku ne am nga kilifa, xëy na nangu gi la ñuy wax. Waaw, ku ci nekk rek nangu am kilifa. Ginnaaw bu la ko Yàlla may ba pare, nga déggal sa kilifa. Sax laay wax. Te ñu gën a concentré wu ci liggéey ak luy développer réew mi. Te itam ñu moytu politiciens yi nga xam ne dañ fee nekk di ñu insister ci wàllum xeex guddi, xeex bëccëg. Parce que koo ci xeexal ba mu jël pouvoir, moment bi nga koy xeexal moom boobu, moom mu ngi ci oto 4x4 blindé, yor ay garde sécurité, kenn du ko laal, kilim di ko ub, doomam newu fi. Yaa ngi dégg, nga xeexal ko. Bu jotee pouvoir bi ëllëg, gis nga noonu nga ko jafe woon a jot bi mu yor nekk ci opposition bi. Bu jotee pouvoir bi noonu lay demee, noonu sax lay day gën a pire. Yaa ngi dégg? Parce que bu keroogee day jiite institution. Moo xam ki ne ci pouvoir bi, li may wax nag ñoom ñëpp ko moom. Ki jiite, kii laaj Ñoom ñëpp, jeunes yi nañu conscient ci loolu.
Opposant bi. Très bien.
Vote lañ ñu sant, bu vote jotee ku ne demal nga vote ji. Bu ñaxtu jotee tamit, réew mi am na yoonu ñaxtu, nañu ñaxtu ji la ñu naqari, mais teg ko ci aw yoon. Waaye ñoom état bi tamit nañu suur sénégalais yi, xam ne réew mi itam dafa metti fi mu nekk nii, ñu gën a gestu nit ñi, rawatina ci seen côté social, dund bi. Dund bi tar na trop.
Très bien.
Président, fexeel jeunes yi ñu gën la am liggéey. Parce que loolu tamit olof ne na Abou Ndour may ma jën, jàngal ma ñuy nappe da koo gën.
Incha
Li nga def fan yi am na solo, joxe ay xaalis, d'accord, mais defe naa itam bu ñu fexoon ba kër gu ne jeune, benn jeune di fa xëy weer dee mu mën a gérer dépense su kër ga, su ko rogee est-ce que dina soxla sax maye? Waaye encore une fois daal, bu nu kenn xeexloo.
Am na Am na solo, rafet na.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo, ñu ngi leen di jox dig daje beneen incha Allah. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci.